Li ñu njëkk a wax, benn message la ñu njëkk a wax, mooy gars yi nga xam ni comprendre guñu. Gis nga waa ji toog nii, monsieur le président, ku ko bañ da nga war a bañ WhatsApp, da nga war a bañ Facebook, da nga war a bañ Google, da nga war a bañ Gmail, da nga war a bañ Hotmail, ndax incha moom moo fi indi woon internet. Xam nga ndax yéen a ngi fàttaliku. Donc ku ko bañ da nga war a bàyyi internet. Dëgg la la du dëgg?
Yeah, what's up?
Te am na yeneen yu mu nar a indi buñ ko defee président. Dama bëgg yéen ñëpp, incha Allah, boo leen voté ba pare ngeen toog foofu, daf leen koy jaral, ndax Macky Sall sàcc la, ñi mu àndal ay sàcc lañ, ñi koy supporté sax ay sàcc lañ. Te benn affaire am na. Non, déggul leen ma, affaire bi du caaxaan. Man kii li mu dul caaxaan moo tax ma koy supporté. Bu fekkoon dafa bëggoon bu yomb bi nii, dem nañ si Bennoo Tas Yaakaar. Yaa ngi may dégg? Est-ce que bii nii ñoom ñëpp xam nañ ma bu baax. Macky Sall maa ko campagnal te xam nañ bu baax a baax li ma leen di wax. Ñoom ñëpp dofuñu. Yaa may dégg? Tàmbale ko si Abdou Mbow ba si konaar yëpp. Yaa may dégg? Est-ce que rek may dégg? Donc dama ne leen affaire bi fit moo koy indi, ak jom ak fulla ak fayda. Yéen a ngi may dégg? Est-ce que affaire bi du toog rek sol ay kos ak ay cravate di wax ni yooyu amul. Da ngeen di dugg si dëkk bi, ku si nekk jéem a mepp kenn. Bu ñu leen defee loolu, dama ni ak wax ma la chance bu bëri di tuuti chance ak ngërëmal suñu borom, ndimbalu suñu borom, incha Allah, monsieur le président ngi dog ni incha Allah. Beneen bi si topp, xam nga nan la? Man jeune la, aw ma langage politicien, du ma politicien. Dama lay wax rek, Fass bii laa def 20 et quelques années de ma vie Fass. Ñoo ngi may dégg fii nii. Ñun dañu xeex pour am suñu liberté, xeex pour pouvoir bi nekk ci ay loxo, loxo jullit, ay loxo ñi gëm Yàlla, ay loxo ñi ragal Yàlla, ay loxo ñoo xam ni bëgg nañ seen réew. Mais Macky Sall, rakkam, jabaram, nijaayam, tantam, goroom, ay taalibeem, ay griyoom, ay baadool yi mu àndal, ñoom Ousmane Tanor Dieng, ñoom Moustapha Niass, ñoom Dansokho, ñoom ak transhumants yi. Xaar leen, xaar leen, ak transhumants yi. Gis nga, Yàlla buy raxas, Yàlla buy raxas day raxasandoo ba mu set. Moo tax gisu leen ñoom ñëpp feek yooyu yëpp ngeen di gis ñu bokk, ñoom ñëpp ñoo ànd instant yi nii. Mais gis nga feek yooyu ñoom ñëpp, février incha Allah, maa leen di giiñal ni février incha Allah, boo leen dëggoo, billahi wallahi, barke Baye Niass, feeg yooyu du ñu nekkati ci Sénégal fii. Sénégal dafa sonn. Sénégal dañu déglu ma, déglu leen ma. Man maa ngi am na fi ñu fi nekk ñoo xam ne ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Ñun ñoo ngi sant, ñu bëree ngi sant Yàlla. Mais lu ñu taxawul toog fii tey jii nii di supporter monsieur Babacar mooy pour Sénégal amaat indépendance am, Sénégal amaat autonomie am, Sénégal zircon bi, Sénégal gaz bi, Sénégal pétrole bi, Sénégal fer bi, Sénégal nit ñi, Sénégal borom xam-xam yi, Sénégal gars yi am valeur yi. Yooyu yëpp dañ ko rey. Te kan moo ko rey? Kenn rek la, Macky Sall. Te man benn affaire rek laa bëgg, mooy monsieur le président Seck ñu yóbbu ko palais, jugé ñi nga xam ni dañu sàcc suñu xaalisu réew, libéré Khalifa Sall. Bi si topp mooy ñu jàppale njabootu Ablaye Wade bi nga xam ni dañ leen nekk di leen duma duma yu metti. Te Ablaye Wade moom, defe naa ni ñun xam nañu icône la au Sénégal. Incha Allah dinañ ko def comme Mandela, comme monsieur le président li mu koy wax. Et indil son bi ñu bàkk suñu candidat bi balaa ñu koy jox.